Jigéen ki du la respecté, respecté wu la. Ndax lii, déglu ma. Bu romb vidéo bi, déglu ko, am na solo pour yow. Lu tax salaamaaleykum, am nga numéro boo xamante ni ku jigéen la, nga jël ko di lancer appel vidéo ci saasi? Loolu mooy lan? Te heure yi ngeen koy faral di def, 22 heures, 23 heures wala minuit, amoo droit di lancer appel vidéo koo xam ne xamoo ko. Même boo ko xamee, boo envoyé message kenn, gis envoyé nga ko, restel tranquille, nga teylu te xaar. Même bu ma leen boolee boobu, dinaa def appel vidéo, ne appel vidéo boobu bu jeexee, du ne da nga am droit rek minute bu ne nga lancer appel vidéo. Déedéet. Boo waxtaanee ak ku jigéen ki, danga koy naan: est-ce que ñun ñaar mën nañu waxtaan appel vidéo? Danga koy laaj d'abord. Te boo seetee góor ñi nga xamante ni jubuwuñu, jubuñu, ñoom ñooy lancer appel vidéo fu ñu toll. Boo paree nga dellu si ci man, nga ne ma ku jigéen ki dégluwu ma. Nan la lay déglu? Deuxième chose bi, boo envoyé ku jigéen ki message, bul envoyé nga ni ko ça va rek nga yem ci wala na nga def. Envoyé li nga xamante ni moom nga war a wax. Amuñu temps. Am na ñoo xamante ni dañuy ñëw jël sama numéro, tàmbali: soxna si, na nga def, yaa ngi ci jàmm, ana waa kër ga? Sa numéro de dama koo jël ci TikTok bi, dem seen yoon. Léegi bu ma noppee, rester tranquille, mu toog ba ñëwaat, nga naan ma: soxna si, wuyu ma, tontu ma, yow laay déglu, yow laay déglu. Léegi man lan laay wax? Lan laay wax foofu? Chaque jour mbooloo ngu bari di ma envoyé message yu dul jeex. Ñëw nga jël nga numéro bi, envoyé message, waxal sa soxla: lii de laa soxla, jëloon naa sa numéro fee, temps ak temps, lee ak lee laa soxla. Nga wax sa soxla, ma tontu la, nga dem. Ay xaaju guddi la ñuy jël di ma envoyé message wala lancer seen appel vidéo. Bu ma jógee gis numéro bi, dama koy jël ci saasi, bloqué ko. Bu ma lancé appel vidéo, duma sa jabar, xamoo ma, bu ma ko lancé. Looloo tax jigéen ñu bari duñ leen respecté, du ngeen am cër ci kanamu jigéen ñi, ndax yooyu ngeen di def. Peut-être lancé nga appel vidéo bi te xamoo te baaxul. Bul lancé waat appel vidéo. Jigéen bu la joxee numéro, jël ko nga envoyé ko message, nga noppi, rester tranquille. Te message bi bu mu doon na nga def wala yooyu, na doon message boo xamante ni am na solo. Bu la tontee, nga mën a xam ne tontu na la.